Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci émission bi nga xam ne mi ngi amoon ci télévision bi ñuy wax 7TV, te soxna Maymuna Nduur Fay di ko taxawe, te dalaloon ci kii ñuy wax Tahirou Sarr. Te waxtaan wa nu demee ba ci biir, da ngay mel ni dañu doon xaw a xëqante wala jooyo ay xalaat, àggoon na ci ba nanu dagg émission bi. Tey ci lañu bëgg a def benn taxaw seetlu bu tuuti, waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi ngi fàttali liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Siidi Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad jox, te mu nekk ca Daaru Salaam Bukki Barga, te mu war a doon samedi le 9, ajjuma di départ ba, mu di mbàcc ak mbees. Ñu di ko yëgal mbokk jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp, di ñaan ko fa dem, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Mbokk yi, kon ñu delsi soxna Maymuna nag moom, wax dëgg Yàlla dama ko ëmbal ak cofeel, ndax cofeel gi mooy tur yu mu tudd. Ñun ko xam yoonu murit xam may muy muna, wax dëgg Yàlla boo ciy wax nga ci wax waxiinu koo sopp. Bu loolu lépp paase, soxna May, xam naa damay wax la woykat ba waxoon: aka neexoon ma am junniy boyet, boyet bu ne def junniy këyit, ma jox ko soxna May. Waaye Maymuna moom, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko ci yaram, ci teeyam, ci dalam. Waaye ànd ak loolu lépp nag, ci émission yi moom di nga gis na wax dëgg Yàlla ni mu amee xalaat ni la ñeneen ñi am ay xalaat. Dëgg la, gone Pastef yi ñu ci bari dañuy wax sax ne ku bokk Pastef buñ la invité foofu jarul ngay dem ak yooyu. Man nag bu fekkee am na lu may wax ci émission bi, mooy temps bi, gudd gi, guddi gi, longu gi, kii heure, loolu xaw na metti tuuti ci émission bi. Beneen bi ci des, buy tàmbali doo xam fan lay tàmbali ak fan lay jeex. Loolu it dana saboote, danay indi yu mel nii mu am ci émission bi, ndax jotaay bi bu yàggee faaw wax day jeex. Bu jeexee nag dafa am leneen lu fay sës, mooy lu dul wax la, lu bokkut ak wax farata. Moo tax ñuy wax waxal farata, bu jeexee nga bàyyi. Dëgg la, émission yi gën a gudd ci émission ci ay télé yi, télé Sénégal yi sax ci la bosom bi ci la bokk. Kii mu ci dalaloon nag, dëgg-dëgg nit la koo xamante ni nag boole na nekk ku yaru, moom it koo xamante ni tamit ku xam li muy wax, ku gëstu bu baax a baax, ku yéene Sénégal aw yiw. Ndax li muy xalaat yi muy génne, boo dégg yi bale ci moom, di nga yëg ne kii xale la waaye waxi mag lay wax. Di nga wax ne kii xale la waaye yéene mag la yéene réew mi. Di nga wax ne gis na naqar wu rëy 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 woo xamante ni mi ngi ci réew mi, te amut benn xalaat, amut benn itte lu dul saafara itte mettit wi nit ñi di dund. Dëgg la, ci biir émission bi wax na ne am na genn kàddu gu ci jóg goo xamante ni xaw na naqari soxna Maymuna Nduur Fay, mooy déggoo tubaab. Wala bu fekkee ne waa ji waxewu ko noonu, dane ko li nga wax dafa kiiyut, li nga liir moo tax ma la ko doon firil. Mu Maymuna ne ko bëgguma ko. Ñu bari wax ne bu fekkoon ne wax na ko déggoo wolof wala déggoo séréer du ko metti. Te loolu day dal sunu Sénégalais gi, dafa mel ni ñoom seen cosaan daal daf leen di réer. Fi mu toll, boo tase woon ak ab arabisan, boo ko ne déggoo arab, da koy méttee méttee métti, lu nekk la ko la jaral. Boo nee diw sàngam déggoo tubaab, lu nekk la koy jaral. Dëgg la nag, soxna May boo ko seetaanee xool ko nii, di nga xam ne même bu dul tubaab, culture tubaab la yore. Culture tubaab moom bokk na.
Nan dem ci li ko soxna li ko Tahir wax. Nee na ko bul yàq sa maquillage. Maquillage dëgg la, waaye du aaday Sénégal. Sénégal bu njëkk xaw ma même bu dee poudre rek, ay pastel ak ay déggal ay jamook ay kii ak yooyu moo doonoon sunu taar yu daan yokkee ak yooyu ak jamook ak tusngaloo xeet yooyu ci sunuy taar yi Sénégal. Benn bi ci des mooy boo ko gisee maquillage bi, tubaab bu maquillage wu xam nga day bañ mu yàqu. Même waa ji daf ko won ne ko xam naa culture tubaab, maquillage am bu yàqu jaral na ko lu nekk, moo tax bëgguma yàq sa maquillage. Bul yàq sa maquillage, delloo si waatal. Xam nga boo meree rek sa maquillage daanaka dafay tàmbalee yàqu. Beneen bi ci desaat mooy Maimouna boo ko gisee mu toog, wax dëgg Yàlla nga gis ko mu teg xawma cheveux naturel la xawma. Xam nga erreur yu bare bare sax da ngay yow mi jàngul tubaab da ngay dem di rectifier ñi jàng tubaab. Xam nga loolu soxna Maimouna teg ci bopp bi lii ñu koy wooye cheveux naturel, loolu ku nekk xam na ne yéen wut maana cheveux naturel, loolu du naturel, ndax lu nu liggéey la loo xamante ni dañ koo teg ci mu teg ko ci boppam. Karaw goo xamante ni moom benn loolu dinaa ci jàllewaat message sax yu wane maanaam ñàkk gi nu ñàkk a fonk sunu culture ak dellu ci sunu diine nim nuy lore. Loo xamante ni ak karo la gun defar, xamoo karawu fas la, xamoo karawu segg la, xamoo karawu tubaab la, xamoo tubaab bu feebaroon la ñu defar karaw gi, wala tubaab boo xamante ni dafa dee ñu jël karaw gi defar ko indil la ko nga këppoo ko ba noppi la ca gën a yéeme nga ne lii cheveux naturel la. Nga loolu naturelul moom, man dégguma français waaye naturel. Loolu lépp ànd ak yooyu yëpp soxna si boo ko xoolee di nga xam ne loolu la. Beneen bi ci des Sandiogou wax na ko, ñemewut encaissé. Loolu dafa bari ci journaliste yi yu sénégalais yi ñi ci ñeme, ba ci Pape Ngagne Ndiaye mi ci bokk ci ñi gën a diñ, ñemewut critiquer, ñemewu ko, parce que loolu it dafa doon loo xamante ni danoo jàpp ne day am lu mu faiblesse ci sa métier mi te fekk faiblesse amul benn faiblesse bu mu doon. Bokk na ci bu dee wàllu diine wala wàllu xam-xam dañuy wax ne laa adri nisful ilmi, xawma mbir moomu wala d'accord naa. Bokk na ci yonente bi dana al ikmatu daalatul mu'min, maanaam foo fekk jullit fu mu fekk ikma, maanaam xam-xam bu leer te gàtt te fasaaxa, na ko jël, moo ko moom, da ko réeroon, mën na koo fekk nag ca keneen ku nekk. Moo tax boroom xam-xam yi dellusiwaat ne yenn saa yi nit ñi di seet dara ci géej duñ ko fa gis, bu nu demee ci tefas ci dex ñu gis ko fa. Kon Yàlla ay mbiram moo mel, moo tax nit ki faaw mu gën. Beneen bi ci des yu mel nii daloon na ko ci, xam nga ab émission nga tàmbali ko ci intellectuel ak journaliste, nga jëkk-jëkk ne dañuy arrêté émission bi ci loo xamante ni arrêté émission bi mooy mu offensé woon keneen. Bu offensé woon beneen nit jar na moom nga ne ko du ma toog fii di la bàyyi ngay offensé beneen nit, mais lu mën a dal ci sama kaw man ñeme naa ko, mën naa maa encaissé, mais ñeme woo ba sa kanam ñu daal di gis changement bi mu metti lool, ñu gis ne amatoo rigelu sax rigal pour mën a def émission. Te émission bi pourtant li mu jariñ Maimouna Ndir Faye ba mu dalee def émission ba léegi jëriñu ko, mooy teleem bi tax na nit ñi seetaan ko lu bari. Beneen bi ci des, boo demoon ci seen YouTube, seen compte YouTube bi ni mu yokke sax dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo. Boo xooloon ñoom xam nañ ko fi ñu toll, xam nañ ne seen niveau, seen kii ton taux abonné dafa yokk yokk goo xam ne jéggi na dayo, yokk goo xam ne gu jéggi dayo sax la def. Waaw, la ca yokkaat bu ëpp daanaka ay 4000 wala fukki nu mu tuddee 6000 ëpp na ko ci ay nit ñoo xam ne dañoo abonné ci saasi. Beneen bi ci desaat li la koy waxaat ni émission boobu ñoom ci seen bopp nin ko partagé wuñ ko benn, dañ koo dagg di ko dagg di ko dagg ay 8 minutes 5 minutes, daanaka da ngay wax ne nin ko seetaane wuñ ko dara. Kon jàpp naa ne émission yenn saa yi nit ki nga am looy kii te fekk ne wax dëgg Yàlla waa ji benn dépassement bi loo xam ne daf ko dépassé, mais Maimouna Ndir Faye mënoo koo wax. Xañ na nag ay baat yoo xamante ni baati damat la, am na ca ci damat yooyu mooy émission booy def nag da ngay défendre sa bopp ci xam-xam ak ci ay idée. Ginnaaw émission bi préparation la am bu rëy te moom wax na ne dimension bi émission bi am faaw moom mu wane dimension xam-xamam. Wax na ko sax, nee na ko fii ñu kii fii toog, mu ne ko ñu fii toog nag ëpp nu ma xel, ëpp nu ko xel.
Kon nag jàpp naa ne tey yu mel nii tamit, soxna si, daanaka xam naa ne lu kiimaane la, lu jar di moytu, ndax wolof yi dañuy wax ne ku miin sa xuloo yab la. Waaye bu fekkee toujours da ngay génne sa xuloo ci mbedd mi, ndax gumbale mi masoon na fee wax yu mel noonu, te li nga ko wax rek la la tontu: yow de bari nga parti yoo jaar. Mu ne ko yow dégg naa bari nga ay jëkkër. Pourtant benn laaj bi la rek, ni mu ko laajee ak ni mu ko laajee rek moom moo ñoo bokkul rek. Ni mu ko waxee, bari nga ay parti yoo jaar, mu ne ko yow dégg naa bari nga ay jëkkër yoo tàggool. Loolu rek ni mu seere woon boobu sax moo gën a sérieux, mais la ca toppaat moom moo doonul lu kenn xam, ndax tàmbali na wax ci ne da koy porte plainte, day def nangam, defaat ci émission wane ne moo ko jëli woon, moo ko paasal, moo ko yóbbu ci sëfooram. Yooyu yëpp jaru ko woon. Il faut télé rajo yi la naqari nga koy fóote yi la neex, yi la neex. Moo tax daal émission bi, wax di Yàlla, kii moom ku am solo la. Te lim ko war a wax sax, li lay wanal ne kii intellectuel la, nee na ko Cheikh Yérim Seck suy ñëw moom joxe wut, maanaam du analyse bu muy def, information lay joxe. Ne ko Déthié Fall waa kii wutal nan plan C, kii nu mu tuddati, Déthié Fall, même ñu yëg ko, Déthié yëg ko wala ñu yàq ko yëg, ñoom wutal nañ ko kii. Te loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel. Jàpp nañ ne Déthié moom la Ousmane Sonko def placé. Dëgg-dëgg daal faaw rek ñuy yaatu dënn. Yaatu dënn gi def ne baax loolu, dana nu dimbali, dana dimbali kuy wax ci rajo ak i télévision ak yooyu ak loo doon doon jigéen. Li ko ci waa ji tegal nag, nee na ko bul miti, xaw ma yërëmtalu, bul def kii sa bopp daal, xaw ma baatu français bi nu mu ko ci waxee, waaye daane ko du ma ko nangu. Ba noppi la ci gën a yéeme waat, dana ko respecté naa ñi may xool, kon du ma jóg. Ñi taxoon ma toog fii wala ñi jël seen temps di xool télé bi, du ma jóg noonu rek di dem. Nan jéggi foofu. Mais mun ne ko duñ ko jéggi, mu ne ko nan ko jéggi. Moo tax boo seetloo émission yi mu gën a def, yi ci gën a gàtt bii la. Boo demoon ci ay Cheikh Yérim yi mu ko def, 2 heures de temps yi dana teg, waaye bii une heure de temps 11 minutes xaw ma lan la tegal noonu. Waaye ànd ak loolu lépp nag, émission bu ko yëkkati darajey télé bi la moom, ju yëkkati darajey télé bi la moom. Xaw ma nag darajey kii, waaye ju yëkkati darajey télé bi la. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.